Dëgg. Ay naafiq lañ te wallahi naafiq du dugg àjjana.
Am na solo.
Nañ ci bàyyi xel bu baax Kali, maa ngi jégalu wa.
Jërëjëf. Jërëjëf, merci, merci. Mohamed Koyta, bismillah. Mohamed Koyta, ubbi sa micro s'il te plaît. Mohamed Koyta, ubbi sa micro s'il te plaît.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum. Kaliphone Sall, naka mu?
Ñu ngi sant borom bi. Bismillah.
Baa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Waaye ma ne ko ci maire, genre maire ay dóorkat lañu ak Sénégalais ñoo war a yeewu nag. Waaw, dañuy topp naan sëriñ, sëriñ, sëriñ. Fii Yàllaa fi nekk, Yàlla rek a fi nekk. Waaw, kenn newul sëriñ amul, mais gars yi dañu yeewu quoi, dañu éviter dóorkat yi. Waaw, te Kali, yow ni nga def nii la quoi, mu ngi lay bëgg a dugal. Déglu ma live, xaw ma live nu mu fa demee, damaa ñëw ak come. Waaw, man xamul dugg quoi, mais am na solo. Mais damay dégg Kali, yow nga ne yow waa Tigéré nga quoi, waa Tigéré séeréer nga. Man sama maam waa Tigéré lañ.
Ah, d'accord.
Waaw, samay maam waa Tigéré lañ.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Kan mooy sa maam Tigere?
Man sama maam waa Tigéré la, waa Tigéré siré la. Sama maam bu jur sama Tigéré siré, Tigéré siré.
Tigere yéene wala Tigere Siré? Nu sa maam sant wala Ah.
Mooy dégg tout le temps nga koy wax. Ah.
Nu sa maam tuddoon?
Man sama maam ñoom Silla lañ sant, Silla.
Ah ok, waaw, mooy saraxule yi.
Waaw.
Ok, parce que ñun suñu dëkk si am na benn côté bi saraxule la, benn côté xaalpulaar yi quoi.
Si, dëgg la.
Moom si la dara Dramé ak ñooñu ñëpp ñu ngi foofu.
Ok, jaajëf. Oui, voilà, dëkk boobu la sax.
Si.
Am na ay Dramé.
Si, ñu ngi foofu.
Jaajëf.
Am na solo, big up, am na. Jaajëf Mohamed, jaajëf. Mohamed Makadiou, ubbi sa micro s'il te plaît.
Bonsoir, monsieur Kalidou, vous allez bien? Bonsoir, Dimat.
Bonsoir, je vais bien, merci, et vous?
Ah, ça va, damay ruube rek, dégg naa wolof.
Ah, dégg nga wolof, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, non, waaw, li nga wax ni man moom vraiment yàgg naa la suivre quoi. Sa dëgg gi nag moom ma yàgg neex ci yow vraiment, macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw. Genre yi nii Sénégal ci bopp mu bëgg mbirum sëriñ quoi, bëgg jël tënk life am yëpp ci affaire sëriñ. Li ñuy jox ci sëriñ yi te sëriñ yi génn ci yu TikTok beeg YouTube beeg si réseaux sociaux yi en général, ñu ci bëri, ñu ci ëpp ay dóorkat lañ. Liñ ci dépensé bu ñu ko defoon ci ay sarax rek, kon seen mbir weesu na foofu. Laa mën a wax. Waaw, kantambeer nag xaw ma suivre ma bu baax, xaw ma détail, bëgguma wax lu mu warul, mais xam naa ne yow moom ku dul dëggu ga vraiment. Waaw, te li nga wax moo am, ñu ci bëri dañuy dóor quoi, ñu ci bëri ay dóorkat lañu. Donc bu commencé expliquer ay mbir te demoo ba ci biir, ñu lay laaj ay tur ngay daw ak yooyu moom, c'est que ah déjà c'est louche quoi. Voilà, gars yi def attention rek. Waaw, jaajëf.
Jaajëf frère, kontaan nañu. Mohamed, kontaan am na. Jërëjëf, merci d'être là. Jaajëf. Ma Touba, ubbi sa micro. May Touba.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillah.
Grand frère, na nga def Californie? Alhamdulilah. Californie, mention très bien. Sénégal ñëpp kontaan nañ si yow. Ñëpp kontaan nañ si yow, mention très bien. Franchement parler, yaa ngi yee doomu aadama yi daal. Yaa ngi yee doomu aadama yi, ñëpp a kontaan, ñëpp a kontaan, mention très bien. Yal na la Yàlla fay sa xol. Waaw, yow yaa tax ñëpp wit wifi Sénégal ñëpp a ko am léegi ndax yow. Yal na la Yàlla suturaal si daraje sallallahu ala Muhammad. Man moom chaque jour maa ngi lay suivre, dégg nga.
Amiin.
Merci.
Jërëjëf.
Kontaan nañ waa kay.
Jërëjëf.
Kontaan
Kontaan am na. Yàlla defal la jàmm. Jaajëf.
Amiin, amiin.
Jaajëf, merci. Nuyu waa Touba yëpp.
Jàpp sama tur nag, May Touba laa tudd. Jàpp sama tur, chaque jour maa ngi lay suivre, dégg nga.
May Touba, waaw, kontaan nañu.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi nuyu waa Touba yëpp.
Jërëjëf.
Tey am na ñu bari ñu ma woo depuis Touba.
Waa kay, merci, merci.
Maa ngi leen di kontaane bu baax.
Waa kay, merci.
Mbàkke Mbàkke yeeg yëpp maa ngi leen di kontaane.
Waa kay, merci. Waa kay, merci.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waa kay, bon ciao ciao.
Daouda Ba, bismillah. Dafa mel ni yow da nga ne sa benn jarbaat moo réer depuis bu yàgg, donc ñu bàyyi la nga expliquer sa jarbaat bi nu mu tudd ak nii ak naa kañ la réer ak ku ko gis nu muy def ak yooyu. Bismillah.
Salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi Di ziar mbokk internet yëpp. Avant tout d'abord di la féliciter, di la remercier d'abord si nangu accordé ma dugg sa live. Di vraiment tu es un porteur de voix ku réew mi war a sargal nga. Parce que je vois que tey rek, Yàlla xam na ne depuis 10 heures ba tey maa ngi xool sa live et puis plus YouTube laa ko doon xool, plus de 30 000 et quelques personnes ñoo ko doon suivre. Donc ça se voit que sa kaddu dafa am fu mu porté. Moo tax it man dama am sama jarbaat bu réer depuis lundi passé fale ci Mbour, grand quartier bu naan Grand Mbour, si école coranique li nekkoon daara di jàng alxuraan, jóge fale Sinthiou Bamambé bi, département de Kanel, ñëwoon nag di jàngee foofu. Yàlla def na leen di parce que ça fait maintenant une semaine dañuy xaw a jaaxle, fu ne ñu ngi koy wër, mënuñu fexe ba gis ko. Comme yow tu fais porteur de voix, messager nga, ma ne ko nga bëggoon nag ñaan la nga jàllale ko sa live, képp ku nga xam ne bu ko gisee ñu mën ñu ko contacter. Am nañ ay numéro yu ne amoon naal affiche bi, ay numéro yu ñu yónnee pour que képp koo gis rek mun ñu war si numéro boobu.
Vraiment loolu laa bëggoon jàlle et puis di la remercier bu baax li nga ma accordé nii ma mun a wax ak Sénégal yi, parce que lii wóor na ma ñu bëri tey ñu ngi may déglu à travers sa TikTok bi.
Jaajëf, am na solo. Jaajëf, kontaan nañu. Léegi boo wàccee rek yónnee waat ma ko par WhatsApp, parce que sànq dama doon supprimer yu bëri ba supprimer waat ko, mais boo wàccee rek yónnee ma image beeg yëpp ma ak tur beeg yooyu. Merci frère, jaajëf. Oulay Sow, bisimilah, vite fait, après ñu ñëw si leneen. Oulay Sow, ubbi sa micro. Oulay Sow, ubbi sa micro.
Ali, ça va?
Oui.
Aɗa selli, a salminaama.
Oui, ça va.
Jam tan.
Alhamdulillah.
Vraiment li nga wax sànq loolu la, parce que dafa am ñu xamante ne dañoo nekk feneen pour lekk xaalis jàmbur te ragaluñu Yàlla ci li ñuy def. Loolu bari na fii ci Sénégal. Man sa cas bu mel noonu mës naa ko am. Benn daam bu xamante ni sama rak moo feebaroon, ñu dem foofu, mu expliqué, mu ne moom mën na koo faj ak ndax biir bu metti la amoon. Mu jël xaalis, ñu jël xaalis bu bari def ko ci moom, mu nax ñu noonu, te fii ci Dakar la woon. Kon loolu lu jar moytu la. Ñu bari te war nañ ci gën a bàyyi xel ci lu ñu xamante ne dañuy wax lu mu ne gëmuñu ko, di yàq xaalisu jàmbur yi te ragaluñu Yàlla ci li ñuy def. Merci beaucoup, yow tamit nit ku baax nga.
Jërëjëf.
Chaque jour yaa ñu gën a yee daal. Ñu ngi fi di la déglu. Merci beaucoup.
Merci. Sëñ Babacar Sy, bisimilah. Sëñ Babacar, bisimilah, ubbi sa micro.
Ok Kali, maa ngi lay nuyu di la ziyaaraat.
Ñu ngi lay fay.
Alhamdulilah, sànq man seetaan naa sa live bi sax, maa ngi woon foofu. Seetaan naa la wax na gis nga Kali, dama lay wax ne gis nga jigéen ñii nii luy njaag ñoom ñooy njaag. Gis nga sëriñ si ngay gis nii, jigéen ñi nekk ci seen ci TikTok bi di pettaaw pettaawlu ak sëriñ fii toog fi nii, jigéen ñi ñoo leen may doole. Gis nga jigéen ñi dugg fii di rëy làmmiñ, ñoom ñëpp di wax, ñoom ñooy dem ci sëriñ si boppam di leen may doole. Boo fa demee, boo xoolee ci suuf, doo fekk yenn góor wala ay benn benn góor nga fay fekk. Dëgg dafa neexul, ñoom ñii ñoo war a bàyyi sëriñu TikTok bii, ñii xamuñu dara. Amul pettaawkat yi wala sëriñ si dara xamuñu ko, lu ñu réeree bi xamuñu ko, dara xamuñu ko. Nit ki boo xamee dara da ngay toog sa kër, doo def promotion, doo def TikTok, doo def dara, sa biir kër ngay toog. Boo toogee sa biir kër, nit ki ñëw fekk la fa, xam la, gis ki yow ku man nga, keneen ñëw jox la pour boole la moom. Wante xaaj bi yépp ay fenkat lañu, ay dóorkat lañu, lu ñu réeree bi xamuñu ko. Seeni frigo lañu yor duyu ko ba mu fees. Surtout waa Europe bi, yéen jigéeni Europe bi yéen a gën a ñàkk fayda. 5 heures du matin ngeen di yeewu, 4 heures du matin, topp dang-dang ci seddaay bii, nga fekk benn doomu mbaam boo xam ne mi ngi fee tëdd ci këram en ràcci, yor appartement bu rafet. Yow nga yeewu 5 heures du matin, 4 heures du matin, dang-dangi ba ngoon jot, nga yëkkati ay 200 000, 300 000 di ko jox moom, mu def ko ci frigoom, rey ay ginaaram ak ay xaram di ko dundee. Doo leen yeewu. Ngeen topp ñi nekk ci TikTok bu ñàkk fayda. Nit ki xam dara ci ñi nga ñu xam dara ci àll ba la ñuy toog, kenn du leen gis. Fa la ñuy dem toog séere seen séere. Barki alxuraani karim, Kali, ñii nekk ci TikTok yi, man maa la ko wax, xamuñu lu ñu reeree. Man bul daw, kaay fii nga yéegaan nga def damaan, loo leen reeree xamu leen ko. Man mos naa ci gis benn jour benn damaan nii, xale bu jigéen ma gis ko mu ko yor ab këllam di seet ba ci yàgg naan ndaw si sama jinne ji nekku fi. Tey ma ne ko ma bind ko commentaire ko xanaa si jinne ji daa dem doxaane ji, mu bloqué ma. Nan ngay seetalee nit ki ba ci yàgg naa ko si ay jinne yoru leen gàtt. Yàlla wa maa xalaqnul jinna wal insa illaa liya'buduuni la wax. Jinne yi da ngeen leen moom ba leen di jël di leen téye seen kër yi naan pour ñu seetal leen. Yéen jinne ñoo fi nekk, jigéen ñi luy njaak yéenay njaak. Bàyyi leen sëriñu TikTok bii, xamuñu dara. Ndax nit ki yow benn boo xamee sëriñ nga, sëriñu TikTok nga, xam nga dara. Xanaa yow mënoo di xëy yow suba ba ngoon jot ngay live live guddi ba 4 heures du matin. Xanaa yow doo bindal nit ki, doo seetal nit ki, xanaa nit ki doo ko werdil, xanaa nit ki doo ko duggal xalwa, xanaa loolu lépp doo ko war a def. Yow yaa ngi war a werdi, war a dugg xalwa, war a seetal nit ki, loolu lépp nga war koo defal nit ki 24 heures sur 24, nga bëgg a nekk TikTok, bëgg di xam dara. Loolu mënul nekk. Ngir Yàlla war a suuli, jigéen ñi dimbali leen seen bopp, ngeen bàyyi TikTok bi. Jigéen ñi amul kenn ku ci xam dara. Barki alquraani karim, xaara waraa kasiira xamuñu ko. Man maa leen ko wax, képp ku leen topp da nga sànni sa xaalis, toroxal sa bopp, ñu tas sa sëy, tas sa mbokk, tas sa li ngay def yépp. Ñoom ñu toog ñu jàpp seen bopp. Koo ci xool ñaari frigo la yor, ñetti frigo, téye ko ci këram di dundal boppam, di leen dundal. Am leen fullaak fayda. Seetkatu pettaaw yi yëg ñii ñëpp ñoom sëriñ ci nekk ci TikTok bi, ku ci xamoon dara da ngay dem nga toog sa kër, seera sa bopp, nit ñi ñoo fekk la fa. Benn Babacar bu ñëwee gis yow résultat, dem wax ko Kali, Kali dem gis ko, dem wax ko beneen Paate, Paate gis ko wax ko benn Faatu. Loolu mooy sëriñ. Wante yow ñii ñëw ci TikTok bi naan dañoo xam dara, dañoo def nangam, Kali, man maa la ko wax, ñii ñëw ci TikTok bi, barki alquraani karim, ku la ci tëkku saagaal ndayam, dara xamuñu ko. Billaay wallaay taalaay, xamuñu dara. Képp ku la ne mën naa laa defal nangam dafay fen, mënuñu dara. Man maa ko wax, man e assume, man saalum saalum laa, ragaluma li may wax. Amul kenn ku ci xam gat dara, xamuñu ko.
Ku ci xam dara da ngay defal sa bopp. Yow koo xam ne yow léegi Kali, nan ngay mën a defaree bayra seet ak bayra njaay? Léegi yow looy wut TikTok di publicité, Kali? Kare xam nga lan mooy bayra? Bàyyi ree sa yaay say sa kër bàyyi liggéey fa loo xamante ni foo génne ci mbedd mi ku la gis joxañ la baaraam, loolu mooy bayra. Sa yaay dafay sëy sa kër papa, sonn sa kër baay, suturaal sa baay, liggéey sa kër baay, yaru sa kër baay, nekk sa kër baay, def fa teraanga, boo génnee ku la xool xoolaat la, foo dem di wax nit ñi déglu la, loolu mooy bayra. Wante bayra yi bayra mboob la. Fii ku fi xamoon dara kale doo ñëw TikTok bii di ñëw fii di présenté sa bopp. La ngay def da nga koy toog nga di ko def, nit ñi di ko gis, kenn du ñëw ci yow. Loolu leen taal seen TikTok yi di présenté wu. Xam ngeen dara kay, toog leen seen biir kër yi ngeen def li ngeen def, nit ñi fekk si leen fa. Bayra njaay ngeen di joxe, da ngeen di joxe bayra siiw, toog leen seen biir kër yi. Boo leen toogee seen biir kër yi, la ngeen di def seen biir kër yi ngeen koy defee, nit ñi fekk leen seen biir kër yi. Wante yow li ngay def, yow da nga imposé si mbedd mi, dem fay nit ay 200 000 francs, wol Dakar Buzz, woo fee Dakar nangam, woo dem TFM fay 200 000 pour 300 000 pour génn télé. Loolu mooy sëriñ. Waaye foog faay bu ngeen ñu yàpp gaayan moomu leen ñu. Yéen jigéen ñi nag yéen a gën a nekk saytaane yéen, man nëbbuma leen ko. Jigéen ñi, góor jigéen bu fi siiw, lesbienne bu fi siiw, képp ku fi siiw ci jigéen ñi, yéen jigéenu Sénégal yu bon yi yéen a koy def, ndax yéen ku fi am doole yéen a leen ko may doole, ku leen ko waxul def leen a ragal. Bàyyi leen sëriñ si ngeen di may doole, góor jigéen ñi ak lesbienne yi ngeen di may doole ci TikTok bi. Yéen jigéen ñi la de, képp ku leen man moom ku ma saaga nday baal naa la, lu ma waaye man de xasee baal naa la, waaye dëgg bi ku la xaq wala kaana la. Jigéen góor sëriñ bu fi siiw fii ci TikTok bi, lesbienne bu fi siiw, góor jigéen bu fi siiw, yéen jigéeni Sénégal yu bon yi yéen a ko def.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Man moom dam lay wax rek li ma ko ndawtal léegi, yónnee naa ko audio, bloqué ko, déglu. Tëjale ma micro bi s'il te plaît.
Ok.
Lii laa ko wax. May leen ma ma wax leen li ma ko wax. Man moom bu dee dafay liveal, aw ma jotam di ko liveal, j'ai pas son temps, buzz lay wër. Déglul.
Xaw ma da ngay live, xaw ma loolu lañ ma wax, man seetaanuma la, aw ma sa jot. Loo live rek live nga ko sa biir bajo ndey. Duul yi nga mës a duul ci kaw suuf di teg ay béjjén nag di kii yow mal xiyaam, Yàlla dina dëgg sa ndey ay are doomu caga bi nga doon. Da ngay sëriñ du ngeen cottu ndeem, fen rek ngeen di def, lekk xaalis nit ñi. Sa data ndey saa yeew boo mënee dara liggéey ma ma dee doomu sarab ndeem yi. Maa ngi bloqué sa reegulu ndey, aw ma sa jot. Sëriñ doo cuunu ndeem, wutal loo def balaa ngay dee nga tuub dellu si Yàlla. Doomu sarab ndeem yi, fen rek ngeen di def, duul lekk.
Man moom ndawtal naa ko, bloqué naa ko it. Bu dee sëriñ la suba naa piita.
Wàccee ma Kali, ndawtal yi day na.
Bu dee sëriñ la rek suba naa piita. Duul rek la ñuy def. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, yeewu leen. Kii bu doon sëriñ la wala mën na dara, lii ma ko saaga tey day bàyyi aduna ak lu ci biiram, ma piita suba, ma piita. Mënuñu salaamaaleykum. Chaque jour ngeen commenté ma Kaliphone allo, man de daa am ko ne sëriñ la, yónnee naa ko sama xaalis, lekk na ma ne ko sama yoon nekku si. Boo xoolee Sénégal li ko tardé loolu la. Amérique ngi ni, américains yi ay building lañu tabax, ay château, defar ay avion guerre mondiale, ñoo dàq guerre si àdduna bi. Amul benn nit buy taxaw yore petaaw ne moo tax avion bi daw. Yeewu leen. Man sénégalais yi, lan moo tax ñu bëgg jël affaire sëriñtu yi rek def ko seen biir bopp yi, jël ay puso fi ak ay béjjën fi ak ay signal fi ak ay jinax fi ak ay petaaw fi ak ngeen jël rek bokkaale ko, takk ko seen yaram yeeg, takk ko seen ndigg yeeg, def ko seen kaala yeeg. Ban américain ngeen mës a gis mu ñëw Sénégal rek takk morso bu xonk ci loxo bi? Ban français wala ban canadien ngeen mës a gis rek mu tabax kër rek jël soow tuur ko ci kër ga naan cat, te boobu ba léegi seen kër yi def nañu ay siècle, xoosuwul bay daanu? Koo gis mu naan day jël soow di sotti baraak 1960 ba léegi si baraak la dëkk. Gëm leen Yàlla te wóolu ko. Waxuñu leen sëriñ amul. Sëriñ bi am bi mooy sëriñ bi nga xam ne da ngay nekk si jafe-jafe, mu dem mu ubbi kaamil Yàlla sunu borom bi, mu xool yan jafe-jafe moo mën a résoudre sa problème bi, mu ñëw ne la sarax sàngam ngay génne, mu ñaanal la te Yàlla tax. Boo amee loo ko may nga may ko ko, muy weexal bi. Mais da ngay dem si nit mu ne la foog nga rey gëlëm ak foog nga rey xar bu weex ak foog nga rey xar bu ñuul ak foog nga andi signal ak lii, foog nga yóbbu ko ci armel beeg lii, foog nga jël nen yi toj ko ci angle koñ beeg lii, faw oto bu ko dëgg ak lii, foog nga njegenaayoo koog lii, foog nga sangoo koog. Ñu leen di nax, di leen nax, di leen nax. Sénégalais mu ngi may seetaan dina ne 1902 ba léegi mu ngi takk gàllaaj ne dafa bëgg ñëw bitim réew, ba léegi génnagul jam ñaajo. Da ngay gëm sa borom nga wóolu ko. Sëriñ dëgg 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 dafay occupé. Sëriñ dëgg dafay occupé. Da nga koy woow muy sone ba dee du la jël. Boo la kiiwee ne waaye maa ngi woon ci liggéey bi, jot amul. Mais sëriñ boo xam ne 7 heures 0 minute day toog ci TikTok bi Teg ay këyit ak ay nen ak ay béjjën ak ay kànnaar ak ay sondel ak yow dof bi nga nekk fële. Muy live nga dugg si live bi. Sëriñ bu am jot ak kuy seetal nit muy gis dëgg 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 amul jot ñëw si live bi. Benn kalifa nay ñëw fii ne subhanallah, ay ki ma gis. Bu ko defee kooku wax keneen, kooku ne ay ki ma gis, rang lay doon buntu këram. Bu ngeen demee sëriñ dëgg yi pour ngeen teg leen bët sax problème la, da ngeen di rang def fa 3 fan aka nakaree gis ngay dégg. Waaye ñëw ci TikTok bi dépense lay wër, dépense naan tey de affaire yi dafa dëgër, tey de dafa wow koŋ, dara amul, li ma nar a lekkal sama doom yi laay wër. Yenn dof yi ñëw jox leen. Eh waaye nekk leen ay nit. Ñun yeete nañu, yee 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 chaque jour nit audio ma kali kii de jone naa ko 10,000, dafa waxoon lii la may defaral kali. Am na koo xamante ni keroog Amérique la ma woo, wax naa ko fii, mu ne ma kali benn sëriñ laa gis ci TikTok bi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dama ko woo ne ko dama am problème ak sama jëkkër, dañuy xuloo rek. Sëriñ bi ne ma loolu mën naa ko résoudre bu gaaw. Femme bi ne ko nu may def? Mu ne ko jëndal diwtiir, bidon diwtiir Amérique de. Femme bi dem ba ca marché ba jënd bidon diwtiir. Sëriñ bi ne ko demal ak diwtiir bi ci toilette bi. Femme bi jël bidon diwtiir bi dem ci toilette bi. Sëriñ bi ne ko woo ma appel. Femme bi woo appel, sëriñ bi ne ko taalal sa caméra. Femme bi taal caméra, pour moom sëriñ bi daf koy wax noo koy defee. Femme bi tourné caméra bi si diwtiir bi di ko woon bidon bi. Mu ne ko summeekul. Femme bi jël ba léegi caméra bi tiimale ko si miir bi, summeeku. Mu ne ko ubbil diwtiir bi. Femme bi di ubbi diwtiir bi. Mu ne ko sottil sa loxo. Femme bi sotti sa loxo. Mu ne ko laaboo ko. Femme bi dema mu ne tournel caméra bi. Maanaam fu femme bi di jël diwtiir bi di ko def si kanamam, mu ne na femme bi tourné caméra bi pour mu koy won. Femme bi ne ko loolu kay jarul tourné caméra bi, parce que bëggoon na au moment muy jël diwtiir bi di ko def si kanamam mu kii ko, mu enregistré ko, mu capturé ko. Femme bi fan la koy waxatee ci àdduna? Da koy enregistré jox ko benn samba su la baar, kooku di woo femme bi ne ko yaa ngi Amérique, boo ma joxul 5000 dollars say taatu neen génn, nga jël diwtiir di ko def sa awra. Femme bi woo ma di ma ko wax. Jigéen ñi seen bopp ñëw ñeme sëriñ. Am na góor yu koy def mais bëriwul. Mais da ngay gis jigéen Sénégal, jëkkëram nekk bitim réew, mu dem soi-disant maamën, jékki-jékki naan man de sama borom kër daf ma doon yónnee 200 000, waaye léegi pour mu yónnee ma 10,000 sax problème la. Nga dégg maamoon boobu ne yaayam moo jug si yow, yaayam moo def loolu, yaayam moo def loolu. Nga jaar foofu commencé noonoog sa goro, bu la deful dara, bu la yëgul tinul, parce que Europe neexatul, Amérique neexatul. Bu njëkk Europe da doon neex, da nga doon jël ay millions jox sa jabar di may. Europe léegi dafa dëgër, li nga doon may million da ngay wàññi, li nga doon maye 100 000 da ngay wàññi. Au lieu sa jabar comprendre jamono neexatul, mu dem si sëriñ ne man de sama àllaaji daf ma doon jox 100 000 par weer, léegi 50 000 la may yónnee. Kooku sukkandiku si fen rek, sa goro la, sa yaay jëkkër la, moo dem si benn sëriñ def loo xamante ni lu kéemtaan. Mën naa ko dindi nag, 200 000 nga may jox, bu ko defee nga jaay sa yére, jaay say or, ñëw jox, munu si dara. Nga am haine après ak sa diggante ak sa goro. Boo ko doon yàqal añ, dootoo ko yàqal añ, parce que da ngay jàpp ne sa goro mooy wax doom bi bul yónnee ci kii, fekk goro yëgul tinul, fekk doom bi dafa dëgër. Jékki-jékki naan man daal damay yeewu, sëriñ bi sama bopp di métti rek, mu ne la sa goro bee ko def, sa diggante ak sa doom bi neexu ko, dafa bëgg tas sëy bi. Yooyu nga nekk ab dof rek, dafa bëgg tas sëy bi. Lan laay def? Jëlil xaru benn meloog, jëlil siñel ak jëlil jësit ak jëlil taatu kanaaraak lu ne ñu leen di koy def loo ngeen di gëm rek. Ñu bëri ñu tëddee leen si nag, ñu bëri ñu tëddee leen si, ñu ngi may seetaan. Y a 4000 et quelques personnes. Ñu bëri dinañ ne ay bu ma mënoon dem ne sama alaaji baal ma àq, jour dem naa si benn maaman doon am lu may def, waaye maaman ba summee na ma, tëddee na ma. Mais ñeme wa wax. Lan ngay wax? Lan ngay wax? Te maaman yi bëri loolu mooy seen privilège. Bés bu ne nga dégg tribunal andi nañ fa maaman da doon tëddee jabar jàmbur, da doon tëddee beneen xale bu jigéen. Ana maaman ak dem di tëddee xale bu jigéen? Liggéeyal ma lu si jar su meeku ay cagalan.
Bu ñu mënte am si xaalis bi, am si suuf bi. Yéen nag, yéen war a nekk nit. Boo amee jafe-jafe, nga diis ko sa borom, nga julli, nga ñaan Yàlla sa borom, jafe-jafe yi nga nekkee na la ko borom bi teggil, mu teggil la ko. C'est tout. Gisoo benn tubaab buy dem sëgg si benn ruq rek di naan ëw bi ñett bakkan laa ko bëgg ak ñeent bakkan laa ko bëgg. Amut. Amérique ba mu daj doo gis ñëw mu ne bu woy defal ma ko ëwu ñett bakkan, ñeent bakkan, boo koy takk takk ko mu seere, boo koy tekki tekki. Te américains yi ku leen ëpp alal amul. Te sénégalais lu ñu wër alal la ñuy wër. Sénégalais yi waruñu set, waruñu set, waruñu jaamu Yàlla, waruñu jege Yàlla. Sénégalais boo si gis alal lay wër. Koo si wax mu ne la man bëgg naa teral ndey, teral baay, kër laa bëgg, di voyage yi, am oto. Sénégalais boo ne loo bëgg, du la ne man de jege sama borom laa bëgg, jege sama borom, ragal Yàlla. Amul sénégalais booy tàllal micro territoire suba xëy leen dox si mbedd yi Pikine, Caaro, Yëmbal, tàllal micro territoire ne ko saa waay boo doon ñaan sa borom loo koy ñaan? Du la ne man de damay ñaan sama borom Yàlla naa ko gën a jege, Yàlla musal ma seytaane. Billaahi doo ko dégg. Saa yi at bu bees bi de damay ñaan Yàlla na ma Yàlla may alal ju bari, ma mën a dimbali sama yaay, ma tabax sama kër, may dem Màkka, ma dem France. Mais ñaanal sa borom nga jege ko, lépp lu lay tardel si àdduna nga bàyyi ko, mooy ñaan bu baax bi. Billaahi na télé yi xëy suba doo ko dégg. Yàgg nañ dégg reporter yi, at bu bees bi looy ñaan? Yàlla na ma Yàlla may kër, Yàlla na ma Yàlla may oto, Yàlla na ma Yàlla may jabar ju rafet, Yàlla na ma Yàlla def ma dem Amérique, Yàlla na ma Yàlla may ma dem Màkka, Yàlla na ma Yàlla may ma yóbbu sama yaay Màkka. Mais ñaanoo Yàlla nga jege ko, ñaanoo Yàlla nga xam ko. Sénégal googu la nekk. Pourtant américains yi bu ñuy ñaan dañu ne Yàlla maa ngi lay ñaan gudd fan ak wér, teraanga àdduna ak àllaaxira, Yàlla may leen seen building yi Amérique. Dugg leen Google ngeen xool Amérique kañ lañ tabax seen étage yi. Boobu Sénégal existé gul. Ba léegi seen étage yi ngi taxaw parce que dañu gëm Yàlla, wóolu ko. Nga dem Sénégal nga xool néegu baraag yi ñoo fa ëpp étage yi, ak ardoise yi ñoo fa ëpp étage yi, suuf si moo fa ëpp goudron beeg karo yi. Europe fépp lañ karole, doo gis suuf, problème la pour nga gis suuf. Amérique moom mosuma fa dem, te xam naa nu France mel noonu la Amérique mel. Dañoo gëm Yàlla, wóolu ko, doylu ko, xam seul le travail paye. Taluñu dem di liggéey nit. Bu dëgëree dañuy xam ne Yàlla moo dëgëral affaire yi tey. Warul dox, warul dox, duñu forcer, suba dina dox. Mais sénégalais bu doxul tey rek, xaaral ma dem seeti sëriñ bi, waaye sama affaire yi doxul dara fan yi, waay sama affaire yi doxul. Nga dem si kooku mu ne waaye doxul, rab bi la, rab bee la téye, jinne gi moo la téye, dara du dox. Jinne gi moo jël bagage yi yóbbu ko ba yowmal xiyam. Xanaa jinne yooyu amuñu Europe wala Sénégal rek moo am jinne? Sénégal un, deux, trois, jinne gi, rab gi. Xanaa Amérique amuñu rab? Wala France amuñu jinne? Angleterre xanaa amul rab ak jinne? Canada xanaa amul rab ak jinne? Ñoom ñu ngi avancé di tabax rek, ñun ñuy dellu ginnaaw ni taat. Ndax lan? Ndax yi ñu gëm ay morso bu xonk ak morso bu ñuul ak guro jam si puso patati tuural nen beeg lépp ngay dégg. Danoo dem ba ñun suñu bopp dañoo yaakaar ne ñun mënuñu dem sans téere. Billahi sénégalais dafa jàpp ne moom mënul dem sans téere. Barki yonent Yàlla Mohamed, koo si gis xale bu tuuti sax bu juddoo da ngay gis ñu takkal ko fii junni téere fii. Doomu tubaab bi fii ban liir moo siy juddu rek nga gis ñu takkal ko téere, te pourtant xale boobu day màgg, du lagaj, du lompoñ, tekki. Ñun foofu ngay gis xale bu juddu ñu taxal ko ay téere ki kenn xamut, mu xëy baat ba def nii, mu xëy naan bi sabli laa taxaw si mbedd yi. Kon yooyu noonu ñu koy taxal, ban protection la ko defaral? Dañoon te dëgg, yéen a ngi may seetaan, yéen a ngi Amérique. Ban doomu américain ngeen gis rek à l'âge de 1 an, 2 ans muy ñëw hôpital wala école ngeen gis si baat bi fii ay téere, ay pettaaw ak ay yu kenn xamut, ay tànk jësit ak yu kenn xamut? Te pourtant ñoom ñëpp dañuy parler bien anglais, dañuy dem école di jàngi di wàcc, commencé di màgg, jékki-jékki di dawal oto, tekki. Sénégalais boo si gis mu ngi takk ay puso, ñii dañuy dem ba bënn seen nopp yi def si jaaro, naan maam bi foog mu takkal ko jaaro si nopp ak foog mu takkal ko lu ñu gëm la quoi, lu ñu des suñu bopp yi. Na loolu dañ si ñun, ñu développé, ñu avancé. Ah, laisse tomber. Bouclier, bismillah. Kenn xamul ban Sénégal lañ nekk.
Kali
Ah.
Yow de wax nga lépp. Man de maa woon doon su suuf doon déglu, mais Babacar sax moo tax ma ne xaaral ma am lu leeral Babacar quoi, da doon wax lu am solo. C'est-à-dire Sénégal, comme boo nekkee si diaspora bi, da ngay dem di daan sa doole, di liggéey.
Pour am loo yóbbu Sénégal, am loo jox say waajur, mun a investir. Mais da ngay liggéey, ñu lay liggéey. Ñoom Sénégal la ñuy ne di la liggéey, ndax bugguñu nga avancer, bugguñu nga dem. Mais tey loolu lépp lu ko indi, dafa am tey ay sëriñu TikTok yoo xam ni mooy ñi nekk si TikTok bi, dañuy liggéey ak site internet yi. Léegi bu ñuy liggéey ak site internet, site internet yi ñoo leen di jël di génne seen, di wax si ñoom loo xam ne da ngay jàpp dëgg la, fekk dara dara du ci dëgg. Ñoom ñëpp ay fenkat lañ. Gis nga Kali, am na benn sëriñ boo xam ne jamono jële paas dafa def vidéo, mu ni Lat Diop dina génn prison fan yi, mais jabaram moo koy génn prison. Ñu envoyé ma vidéo bi, ma defal sëriñ bi vidéo, ma ne ko yaa mën a fen. Après gars yi sax ñu ne ma dindil vidéo bi. Ma ni sëriñ bi yaa mën a fen. Ma xam ni sëriñ boobu dafa am kenn koo xam ni moo ko wax waxu non jabar Lat Diop, jabaram moo sonn ci ay biroom ak yooyu, waxeel ko noonu. Moo lay wax ni mooy dil bi ñuy teg rek. Ma reetaan, mais chaque jour mara message ma TikTok, xale ni ma bouclier, jël sama numéro, fii laa dëkk, incha Allah Lat Diop di wala du ma la sax faale, du ma la sax dama lay vie, parce que may xam ni tey ji yow boo mënoon dara fi ñoom fi ñu toll nga toll fa, fañ nekk nga nekk fa. Ay caaxaankat kase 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 ñoo nekk ci TikTok bi. Sëriñ yi fii ne di wax ay mara lañ, ay kii ñi nekk jas mënuñoo nax nag ñi nekk Sénégal, ndax ñi seen nekk Sénégal yeewu nañ. Mais diaspora bi xam nañu diaspora bi tey ndeysaan da ngay stressé wu, da ngay liggéey, da ngay peut-être da ngay soxla ay ñaan. Ñooñu ñoo tax ñuy def vidéo, mais nekkul ñi nekk Sénégal. Léegi nag ñi nekk diaspora bi ñoo war a yeewu. Mooy lan? Man tey Sénégal laa nekkoon di fay di fay ba indi sama bopp Europe. Bi ma indee sama bopp Europe, dem naa dem naa ba tabax Sénégal kër bay investir. Te tey ji investir ba ma investir, du sëriñ moom moo ko defal, du kenn. Waaye Sénégal mooy sëriñ, mooy dëkk bi ëpp ay mara naan ñooy seet, te mooy dëkk bi gën a pauvre. Waaye nañu wax dëgg nag Kali, yow dëkk bi ëpp ay mara, ñëpp naan mën naa li ma gis ay Sénégal day dóor, li ma gis ay kii day nekk président, li ma gis te réew ma mënul avancé. Waaye loolu day réew, te tubaab yi nga xam ne seen réew yaa ngi avancé di dem nice, nekkuñu si loolu. Dañuy wax dëgg, réew moo xam ne tey jii waa léegi Afrique sax laa wax, coupe du monde lan moo tax mënuñu koo jël fan yi? Lu tax Sénégal bu demee coupe du monde toog premier tour wala quart de finale? Xanaa mara yi nekk fii ay ñu te centaine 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 de mara la ñuy yóbbu.
Dooguma la, bu doon ñooñu maara yi dañuy développé réew. Bénin mooy ëpp château ci àdduna bi, Bénin.
Dëgg la.
Déggoo ma de, pour rek sénégalais yeew, tapel YouTube rek wala Google nga bind Bénin. Mooy pays bu dàq def affaire maraboutage ak mare affaire de liggéey. Te Bénin ay néegu baraak ak néegu ñax ak xiif moo leen di rey Bénin. Nga tappe Amérique, nga xool est-ce que maraboutage Amérique, dañ leen ne ça n'existe pas là-bas. Nga xool ñoo gën a réussir si àdduna.
Dëgg la.
Xoolal différence bi, Yàlla rek a fi nekk.
Léegi Kali, xoolal léegi Kali, Coupe d'Afrique bi passé, Sénégal bi mu waree jouer Côte d'Ivoire, am na benn mara boo xam ne bu bari wax ci TikTok bi na ñëpp nan du nit du nit, mu ni Sénégal faaw buñ ko seetiwul Sénégal day toog, ndax li mu gis gars yi seeti ko de. Mais xoolal jour bi kilifa gu mag bi mu envoyé vidéo bi, kilifa gu mag jox ko score bi. Kilifa gi damaa ñëw ba ci man, parce que maa ngi woon foofu, mu won ma ko ni ma ay Sénégal Côte d'Ivoire dama koy rey de, tey dama koy dóor de, joxe score. Mais ku dóor Kali, Sénégal Côte d'Ivoire gañewu ko. Waaye ay fenkat la ñoom ñëpp. Jërëjëf Kali.
Jaajëf, amal jàmm. Maa jong, maa jong, bisimilah. Maa jong, ubbil sa micro. Maa jong, gars yi war nañ am si beneen cas bi nag, xam naa dañuy terrasse lii. Maa jong, bisimilah, après ñu ñëw.
Kali, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Yàgg naa bëgg dugg ci sa live, mais tey la ko Yàlla dogal.
Bisimilah, ñëpp a ngi lay déglu.
Macha Allah, di wax ne yow moom
Gars yi ñu tapote waale nag, tapote doo fay dërëm, da ngay jël sa loxo rek ak sa téléphone bi def nii, day dëgëral live bi, day dëgëral kër gi.
waa di
Fu mu ne nii kër gi maa ngi ligue A2, bu ma jógee A2 A1 laa jëm. Loolu yëpp TikTok mu ngi may bind message ne ma félicitation si ñu dàq TikTok, si TikTok bi si nga bokk. Loolu yëpp dama leen koy santé te dinaa leen ko won. TikTok moomu ko bindal ne ma ñu ngi lay kontaane, jaajëf. Ñi xam TikTok dëgg, bu ngeen xoolee dañuy commencé ay C ak ay D ak A bi mooy bu baax bi. Maa ngi woon A3, jamono ji maa ngi A2, Ligue A2 numéro 46. Ma jógee A2 A1 laay ñëw, ma bokk si meilleur ñi nekk si TikTok si àdduna bi. Donc nag loolu grâce à vous.
Non, cat Cat dafa gaaw.
Tapote leen.
Macha Allah.
Waaw.
Cat dafa gaaw.
Ok, dinañ ñëw laay. Mia, merci. Tapote leen s'il vous plaît. Ma leen di nuyu yéen ñëpp, di leen di kontaane.
Macha Allah, parce que xam nga àddina moom lii rek moo lay wan ne lu baax rek am solo, parce que ñi live bari na et tout. Man mi damay bëgg di live des fois, waaye xam nga nit ñi dañuy bëgg léegi soxla ku leen yee, ki nga xam ne daf leen di wax réalité, di leen wax li nga xam ne moo fi ne. Parce que affaire u sëriñ bi nga wax ni boo bëggee dégg dëgg, xam nga àddina dëgg rek mooy dëgg, lu dul dëgg moom mooy loolu. Parce que tey jii sànq ki wax na lu am solo, gis nga site internet yi ñoom ñooy def benn link ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay di wooye seen bopp ay mara.
Di leen may doole, di wane yoo xam ne yow bu fekkente nekk ni amoo gëm-gëm tuuti wala amoo imaan rek, da ngay gëm ne jàpp ne lii dëgg la. Gis nga xaalis bi ngay jël dem di ko yóbbu ci sëriñ, da ngay jéem a fexe noo ko bettee sa waajur, yaa xam bu jigéen la, yaa xam bu góor la. La lay sëriñ bi di laaj, boo ko jëlee nga bettee ko sa waajur, sa waajur ñaanal la. Barke yonentu Yàlla Muhammad, loolu mooy ñaan bi ëpp solo. Boobu mooy ñaan bi nga xam ne du musa fay ba ilaa yow mi diini. Parce que tey jii ka ngay jël xaalis bi di ko ko yóbbul, boo ko wanee ginnaaw njabootam la koy jox. Su dee góor la, su guddi jotee tëdd na jaaxaan di raay kollam, di raay jeegam bu xees pecc, te naan la lii dama la koy génneel sarax, dama lay defal li, dama lay defal. Sëriñ bu mën du la wax ne la indi xaalis ma génneel la ko sarax, déedéet. Danaa la dama nga génneel sarax tel ak tel, te yomb na. Jaamul Yàlla, respecté sa ay waajur, di dimbali sa yaay, say famille. Am na ci ñoo xam ne yow yaa leen tane fuuf. Boo naree jël benn 50 000 wala 100 000 francs di ko jox sëriñ, jéema la fexe nga xool seen famille ñi nga xam ne ñoo ci gën a néew doole, nga bette leen ay saako ceeb, ay 20 litres dëwlin. Barke Alxuraanul karim, ñaan googu mooy gën a dëgër te mooy gën a dal. Ki xam dara du xëy di live comme li nga wax sànq suba ba ngoon. Gis nga fii ni kenn newul xam-xam amul, waaye xam-xam ci xam nga ci fan la nekk. Ñi jàng Alxuraan, wàlliyu Yàlla yi. Nga jaaxle tey, nga mel ni dem nga dem fu mel ni tey sama dëkk ba Kaolack, dem ci jumaa seexal lislaam be, tàllal julli sa ñaari rakkaa, tàllal say loxo suñu borom. Xam lu tax Yàlla di loo fa ñaan Yàlla defal la ko? Parce que néeg ba moo sell te néegu Yàlla la. Nga dem fu mel ni Touba, ku si bëgg a ñàllu, demal ci nga xam ne ñoom ñooy ay wàll yu, nga dem ci fu sell fu set, nga julli fa ñaan suñu borom. Loo ko ñaan mu defal la. Te lépp lu waaye di dem di jox sëriñ, demal nga jox ko sa waajur, soxla nañ ko. Soo bu dee sa waajur manqué wul dara si sa entourage, sa famille, am na ñoo xam ne soxla nañ ko. Bu ñu xëyee suñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndékki. Moo gën ngeen topp sëriñ si nga xam ne xamuñu dara. Ku xam dara doo nekk di live. Ku xam dara balaa ngaa defal kenn danga koy defal ci sa bopp. Yow dooma bàyyi sénégalais, nit ku ñuul moo gën a soxor. Bu amee xam-xam bu baax boo xam ne bu la ñaanalee léegi nga doon milliardaire, barke Seydina Muhammad, boppam la koy ñaanal ak fameem. Ndax nit ku ñuul baaxul ci moroomam. Li nga wax rek, tubaab yi certes ñoom bu fekkee duñu julliti, li Yàlla wax ci lislaam ñoom ñoo ngi koy def. Moo tax Yàlla di leen teral saa su ne. Ñun ñooy jàpp, ñooy julli, ñooy oor, ñooy dem màkk, ñooy génnee asaka, ñooy dem ci sëriñ si di ñaanlu. Te et pourtant tubaab bi ñoo ñu raw aller retour. Xam nga lu tax? Xol maandu, duñu lekk àq. Ku ñu sekkal business balaa sa ñàkk di fer jox nañ la. Sénégalais fu mu toll mi ngi jéem nu mu lay naxee, di xool nu muy naxee moromam, di xool nan lay déem a tegee dil ak keneen ak keneen pour jéem laa yow mën a rocc ci li nga yor. Nañu delloo siwaat suñu xel, nañu am jom, nangoo liggéey, teel a xëy guddee wàcc. Maa ngi nii tey dimanche la, wallaay asi, maa ngi nii toog sama kër. Bu ma defoon léegi waat appel vidéo, maa ngi nii képp sama tet di defar samay musóor. Nit ki da ngay gëm Yàlla, nangoo liggéey, am jom, am fulla, respecté sa ay waajur, yéene ñëpp jàmm. Li nga yéene sa bopp nga yéene ko say morom. Boo jullee, loo ñaanal sa bopp ñaanal ko sa famille, ñaanal ko say moromu jullit. Su ko defee, barke Alxuraan karim, loo làmb Yàlla jox la ko.
Jërëjëf.
Mais nañu bàyyi nag yaakaar ne maam ma ni rek ñoom ñoo mën lépp.
Merci.
Déedéet, ku mën def ci sa bopp. Kali, kontaan naa.
Jërëjëf.
Man soxla naa sa numéro WhatsApp nag.
Incha Allah dinaa la ko jox après. Merci, jaajëf. Bind ma Mia Mia sincèrement.
Waaw, après nga jox ma, envoyé ma ko. Waaw, man moom Sincèrement, waaw.
D'accord.
Maa ngi lay ñaan loo pare jox ma sa numéro WhatsApp.
Jërëjëf, incha Allah.
Kontaan nañu vraiment.
Ñu la kontaan nañu ñu nit.
Ok.
Jërëjëf, merci Mia. Bismillah, vite fait sama gars yi, ñu ñëw si leneen incha Allah.
Salaam Kali, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñi nekk si live bi ñëpp, ñi ma fekk si panel bi. En fait man de li ma siy wax mooy que Sénégal dañu gëm Yàlla te wóoluwuñ ko. Parce que le fait que yow nga xam ni yow ki ngay jox sa xaalis, nga ni da ngay dem jox ko pour mu ñaanal la, yow soo jullee, yow sa kurus def say dog, war nga ko mën a ñaanal sa bopp. Donc lan nga war a mën a yaakaar si nit ki ba war a mën a loo mënul yaakaar si Yàlla ba di ko yaakaar ci nit? Man dafa am benn anecdote bu ndaw ma si joxe. Man damay sant Yàlla, li may wax naa man damaa nay jël sama xaalis fay ko sëriñ. Man dama ci sant Yàlla, man dama nday jox fay xaalis sëriñ. Dama am sama atelier, sama yaay sonal ma comme da ngay doog a ubbi atelier bi, def si ñaan, def si man kay man xaw ma kuy kii mun a naa la boole sa xaritu frère bi, moom soo ko joxee dina la defal ñaan pour aar sa place, def si genre. Man ko waa baax na, amul problème. Kon ba tey mu boole maa moom, mu contacté waa ji, waa ji ni ma waa danga may fay 35 000 et nii soo paree Ma dugalal la ko si oto bi, xaw ma lan kenn, lépp daal di nekk 50 000. Affaire bi nag métti ma, parce que ma iñaane naa yëkkati benn 50 000 da ko fay nit, mu ne daf may defaral dara loo xam ne pour ay affaire bind yu kenn xamul. Ma ne ko amul problème, rien que pour li sama yaay doon wax rek, ma ne garaawul. Léegi moom mu ni defar na ko ba pare, yónnee ma benn genre téere buñ jël ëw ko, ëw ko, ëw ko ay der xuma def ay béjjën ndox ma. Maa ngi ko jël teg ko sama table télé, di ko fa romb di gauche à droite, utiliser ma ko. Ba benn un jour ma ni kii lii mu ma jox nii te utiliser ma, il faut ma xool lan moo nekk si biir. Ma jël lañ set dagg téere bi, dindi.